Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur itam xëy am ak taxaw seetlu ci lu soxal langu politique bi fii ci réew bu Sénégal, wala boog doxalin lu ñeel directeur bu cabinet bu président. Taxaw seetlu boobee nag jàppal ne moom njiit mu réew mi ci diirug 11 at am na ci lu toll ci juróom-ñett ci ay directeur wu cabinet. Moom Senghor bi fi nekkoon njiit mu réew ak itam Abdou Diouf, ñoom ñaar ñooñe nag ku ci nekk ñaari directeur de cabinet la ñu am ci diirug 20 at. Soxna Naata, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur waxtaanee na lu soxal itam wàllu instabilité lu ñeel dans le caractère de l'autorité ak itam leneen ci loo xamante ni ñeel na ay hésitation ak yeneen yu ni xeetoo. L'Observateur mi ngi ko xaatim ci li nga xam ne nag moom moo di page 3. L'Observateur dikkaat na itam ci jëye wala boog fitna nga xam ne moom la ñu nemmeeku bañ doon daloo li nga xam ne nag moom moo di centre santé wu Sàkkal, ñaari sox ya nga xam ne itam daal dina fay tàkkee, mu ñeel pëccoxu wi nga xam ne itam amoon na fa ci kanamu ki nga xam ne nag moom moo di Elimaani jëwriñ ji. L'Observateur daal na ci dikkaat yaatal ko bu baax a baax. Waxtaane nañu la nga xam ne moom moo xew ca HLM 4, mu ñeel aw nag kenn koo xamante ni itam daal nay jam commerçant ak ciseau ci li nga xam ne nag moom moo di xol bi. Page 7 jàpp 8 bu L'Observateur daal nay dikkee lu ni mel. Ca Sagata, diwaan bu Louga itam, jàppal ne ab tailleur boo xamante ni mi ngi doon xupp benn soxna ak moodu moodu ne rek dina fësal li nga xam ne itam moom moo di ay vidéo yoo xamante ni na mu ca mel jéggi na dayo. Ci loola itam mu daal di daanuwaat ci aw piège kookee nga xam ne moom la doon jéem a fexeel. Page 6 itam dikkaat na ci vente aux enchères bi nga xam ne itam ñu ngi koy bëgg amal ci lenn ci ak moomeel woo xamante ni itam njiit bu réew bu Sénégal boo woon moom moo ko moom, moom président Léopold Sédar Senghor. Jàppal ne itam ay waxtaan yoo xamante ni daañu ko amal ca réew bu Paris niki tey ji lee. Jëru ji nga xam ne itam moom la ñu dénk wàllu caada, moom moo jiite li nga xam ne itam moom moo di délégation bi ñeel njiit mu réew mi. Lenn ci ay bëgg-bëggam bokk na ci loo wa nga xam ne itam moom la amee foofee ca diwaan bu France, lépp itam ñu daal di koy jënd indi ko fii ci réew bu Sénégal. Page 6 bu L'Observateur moo xëy fësal li nga xam ne nag moom moo di vente aux enchères bu yenn ci ay moomeel bu njiit mu réew ba woon. Lutte itam waxtaanee nañu li nga xam ne itam moom moo di combat bi dox ci diggante Modou Lo ak itam Ama Baldé, seen ak jano wi nga xam ne itam moom Ama Baldé da ko rek daal di wuute. Lenn ci loo xamante ni itam mën na ko cee fekk page 12, moom moo rek daal di xaatim lu ni mel, lépp ñu mën koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias bi le. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéen kaay, soxnaata.
Muy Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat ba tey ci lu soxal moomeel ki nga xam ne moom moo di Léopold Sédar Senghor. Mbir maa ngay gën a compliqué, soxnaata, ndax itam lenn ci ay jéego yoo xamante ni ñu ngi koy amal lu ñeel itam ndaje wi mu doon amal moom Aminata Touré, njiit bu coalition Mimi 2024, dal na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci pouvoir bi. Lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy lankal ñi féete ci opposition bi. Moom Mimi Touré jàpp na ne nag ci la jamono loolee foqati ak ak yelleefu doomi aadama yi, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci pouvoir bi teguñu ko fenn. Lu soxal itam wàllu Barça wala Barsaq, bokk na ci lu mu waxtaanee ci jano bi nga xam ne mi ngi ko doon amal ni ki démb ak way taskatu xibaar yi.
Le Quotidien.
Barça wala Barsaq la rek daal di xëyee yenn ci ay doomu réew yu Sénégal yu teer ca île wu Canaries. Jàpp itam lu toll ci wala bokk lu ëpp 200,200 ci ay débarquement yoo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci week-end wu ni mel, sononata.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil national itam dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di vente aux enchères bu li nga xam ne moom moo di yenn ci ay objet wu ñeel njiit mu réew ba woon, lu toll ci 202 ci ay objet yoo xamante ni nag moom la moom réew bu Sénégal ci la jamono. La mu bëgg ne nag bokk na ci ne fuuf loolee lépp daal di koy indi fii ci réew mi.
Ñu jàll ci Libération.
Libération ak itam li nga xam ne itam moom mooy xew ba tey ak ndaw ñi, mu ñeel Barza wala Barsaq, aw pirogue woo xamante ni maanaam aw gaal woo xamante ni nag ci la jamono réer na mër ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Boobu ak léegi ñi yëngu ci wàllu napp wala bokk seen ak njaboot ñu ngi rek daal di xaar fan la ñu war a mën a séntu seen i ay doom. Ki nga xam ne itam moom moo di Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières waxtaanee na lu ni mel, daal di wax rek lu ëpp 80 ci ay doomi aadama ci ñoom ñooñee nag ay soxna ak itam ay tout tànk ñoo nga ca boobule gaal. Juan Branco itam dikkaat na ci élection présidentielle atum 2024 fii ci réew bu Sénégal. La mu xamle moom moo di nag mu ne suñoo amal ay élection yu mucc ayib ci wuteeg ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Lu ni mel mi ngi ko Yëkkatee ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 jàpp 8 bu Libération. Ginnaaw Libération, ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay.
Xët bu njëkk bu Tribune.
Tribune di xam ne rek ne lu soxal élection présidentielle atum 2024, kumba am ndey ak kumba amul ndey la ñu nemmeeku ci wàll wi, ndax itam campagne déguisée wi nga xam ne nag moom la ñu njott ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci pouvoir wi, waaye itam ñi féete ci kujje gi itam lenn ci loo xamante ni daal nañ koy lànkal ñooñee. Tribune dikkaat na ci bu baax a baax, soxna Naata.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien itam dikkaat na ci aide à la presse wi nga xam ne itam wàllu discrimination la ñu ci ne rek moom la ñu ci nemmeeku, maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax itam lañ leen jox am na yenn ci ay site web yoo xamante ni ñoom ñoo leen ëppale. Tax na itam daañu amal ak jano ak way taskatu xibaar yi 27 fan ci weer octobre wi nga xam ne itam moom la ñu nekk. Lu soxal itam ak moomeelu ko Sidi Lamine Niass, ñoom itam la ñu xam ne mu di nag daañu amal vente aux enchères, soxna Naata, mu soxal itam ay mbiram dimanche 29 octobre rek la ñu àddu ci mbir moomee.
Les Échos, Cheikh.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lu soxal langue ko politique bi, élection présidentielle atum 2024, mu ñeel leen ci ay jàppale recours en annulation de l'ordonnance du juge Sabassi Faye. Dikkaat nañu ci bu baax a baax, AJE travail d'arrache-pied sur la requête. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu Les Échos. Ginnaaw Les Échos, beneen ab yéenekaay.
Page bu njëkk bu Bés Bi Le Jour.
Bés Bi Le Jour dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne itam ñu ngi koy xaar ba tey, mu di bat boobee wala boog gaal googi nga xam ne nag réer na mër ci waax yi boobaak léegi toll na ci 17 fan. Boobaak léegi ñuy rek daal di xaar lu ni mel. Abdou Karim Sall itam dikkaat na ci yenn ci ay kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëm ci langue ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw lu ni mel, ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay.
L'As.
L'As daanaka mu mel ni nag Boun Dionne la rek daal di fësal nataalam, moom moomee nag daanaka wax na lépp digganteem ak ki nga xam ne nag moom moo di président Macky Sall, Amadou Ba, ak itam lu soxal lenn ci ay ambition yoo xamante ni daal na koy am fii ci réew mi. Bu ñu fàtte ne moom itam samp na nëndëm ngir rek wutali siège ba nga xam ne moom moo nekk ca palais.
Vox Populi la ñuy.
Feu rouge la wax moom pour opposition bi ñi féete ci kujje gi, waaye itam feu vert ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di candidat yu Benno Bokk Yaakaar, mu soxal kumba am ndey ak kumba amul ndey wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci yile jamono. Ndax xam nga ne caravane bu Khalifa Ababacar Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di Malick Gakou, loolee nag dañu ko rek daal di aaye, ndax jàpp nañ ne amuñu dogal woo xamante ni nag moom moo war a mën a tax ñuy daal di amal caravane yi ñi amal mu ñeel wàllu parrainage beeg yeneen yi ñu xeetoo ci yooyu la jamono. Ñuy bàyyi nag ki nga xam ne moom moo di élimaani jëwriñ ji, moom Amadou Ba, di wëyal li nga xam ne moom moo di yoonam fu ko neex dugg ci réew bu Sénégal.
Source A, Cheikh.
Bonne nouvelle la rek daal di xëy fësal mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di bëgg-bëgg wala boog yokkum payoor wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci yenn ci ay liggéeykat yu laas, entre parenthèse aéroport international Blaise Diagne. Soxna Naata, page 7 bu Source A moom moo xëy fësal lu ni mel. Abdou Karim Sall itam daal nay dikkaat ba tey ci lu soxal langue politique bi, AKS rassure Amadou, loolee la rek daal di xëy fësal.
Sud Quotidien lu mu xëyee tey?
Sud Quotidien li mu xëyal bokk na ci doxalin bi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci administration wu Sénégal, mu ñeel ci loo xamante ni itam ñu ngi koy lànkal ñi ba noppi itam di ko bañal ña sa des.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, waxtaane nañu sànq but bu rëy wi nga xam ne moom Lamine Camara daal dina koy amal, mu daal di toll rek xaañ ci li nga xam ne moom moo di caax yi ba ko defee itam loolee daal di dugg. Waxtaane nañu ko ci li nga xam ne itam moom moo di page 6 bu Record. Page 6 itam wala boog 5 dikkaat na ci mondial yu U17, prime bi nga xam ne itam jot nañu ko mu ñeel wàllu participation Lionceaux yi, ku ci nekk itam jot nga ci lu toll ci 1 million ci suñu ay koppar. Page 5 ba tey ak kaddu yi nga xam ne moom maître Augustin daal na koy yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ak yeneen ci gaynde Sénégal yoo xamante ni daal nañuy defi jaloore ci seen i club ci li nga xam ne nag moom moo di week-end bi, soxna Naata.
Sunu Lamb.
Sunu Lamb itam dikkaat bu baax a baax ak itam li nga xam ne nag moom moo di jàkkaarloo wi war am ci diggante Ama Baldé ak itam Modou Lo. Moom Ama Baldé, xam ngeen ne dafa rek daal di wute lu ni mel. Dikkaat nañu bu baax a baax ana lan moo waral lu ni mel. Moom Modou Lo yëkkati na ay kàddu di laaj ndax jàmm moom moo ko téye. Baye Ndiaye itam mer ba futtu la def. Luc Nicolaï lenn ci loo xamante ni itam amal na ko mu ñeel aw xupp lu soxal itam reliquat wi nga xam ne nag war na ko war a mën a jot ku moywul daa si téq ak lëf. Soxna Naata, pàcc wu njëkk wi nga xam ne nag moom moo ñeel yéen kaay xëy fësal, lan lañ fas yéenee waxtaanee ci jotaay wi?
Mbëkk mi la ñuy waxtaanee.
Ayca, ñu dem Libération alors.
Voilà.